Imaginel benn couloir maritime boo xamante ne yaatuwaay bi mu ngi toll ci 33 kilomètres, maanaam 33 kilomètres. Loolu moo gën a tuuti distance entre Dakar ak Rufisque. Pourtant couloir boobu ma la wax, bés bu tëjee, suñu lépp dafay taxaw. Mbokk mi, yegsil ak jàmm ci détroit d'Ormuz. Tey le 6 mars 2026. Gannaaw nag ba Iran taxawee ne dafay tëj détroit d'Ormuz, dinaa la expliquer nag lan moo tax bras de mer bu ndaw boobu, maanaam espèce su dex bu ndaw boobu noonu, lan moo tax mooy interrupteur bii di taal lampu àdduna bi, te bés bu ñu ko tëjee rek lépp dafay taxaw. Li ma lay ñëw expliquer nag dafa dépassé sax wàllu géopolitique, wante wàllu koom-koom la, ndaxte fi ñu toll nii ñun ñëpp suñu gafa, maanaam suñu poche, dafa nekk ci xottu gerte. Léegi ma expliquer la choc pétrolier bi nga xamante ne fa la ñu nar a jublu. Wante balaa boobu, maa ngi lay ñaan nga abonné sama chaîne, nga like, nga commenté vidéo bi, nga wax ma sa gis-gis, nga partagé ndax ñëpp mën si jot. Lan moo tax détroit d'Ormuz nekk loo xamante ne lu am solo la ci koom-koomu àdduna bi? Bu ñu jàngatee chiffre yi nga xamante ne mu ngi jóge foofu ca FMI ak Agence internationale de l'énergie, maanaam AIE, chiffre yooyu nag nee nañ 21 millions de barils mooy jàll foofu par jour, maanaam dafa nekk 20 % consommation mondiale pétrole, maanaam li ñuy consommer ci pétrole ci àdduna bi yëpp, 100 boo jël 200 yi, daanaka pétrole bii di jaar foofu ci détroit d'Ormuz moom la ñuy consommer. Ñaareel bi moom mooy njàqare dafa am ci marché internationaux yi. Banque bu mag boobu nekk Amérique te mu tudd Goldman Sachs dafa xayma mu ne bés bu détroit d'Ormuz tëjee, dafa nar a yóbbu barilu pétrole bi ci 200 dollars. Loolu nag mu nekk loo xamante ne gëj na am trop. Ñetteelu njàngat bi moom mooy dina am impact ci suñu réew mii di Sénégal, maanaam njëgu carburant bi dafa nar a yokku ba ñëpp yëg ko. Waaye yamu ci, njëgu transport yi dafa nar a yokku. Ñëpp xam nañ ne tamit bés bu pétrole yokkoo rek, denrée de première nécessité yi dafay yokku, lu demee ni que ay ceeb, diwlin, mburu ak yu ni mel. Loolu lépp mu ngi dépendre ci ñu tëj wala ñu ubbi détroit d'Ormuz. Beneen jàngat bi moom mooy ci wàllum gaz ak wàllum énergie. Bu leen fàtte, ñu ngi ci hiver, maanaam période seddaay. Foofu nag di détroit d'Ormuz, nekkul pétrole rek moom moo fay jaar, wante li ñuy woowee gaz naturel liquéfié tamit dafay jaar. Mën naa la limal kaawu Qatar. Foofu tamit 20 % wu gaz naturel liquéfié bi ci àdduna bi yëpp foofu lay jaaree, maanaam 100 boo jël 20 yi foofu lay jaar. Moo tax bés bu détroit d'Ormuz tëjee, waa Europe yi nga xamante ne fi ñu toll nii dañoo gedd gazu waa Russie ak waa Asie, maanaam Japon, Corée ak Chine, dañoo nar a nekk ci njaaxare bu doy waar. Loolu nag li mu nar a indi moom mooy bu boobaa usine yëpp dafa nar a taxaw, muy Allemagne wala di Chine. Production wu industrielle bi, maanaam li ñuy liggéey ci secteur l'industrie bi, dafa nar a taxaw, nar a indi nag benn manquement wala bokk benn cool-cool ci wàllum chaîne d'approvisionnement mondial. Bu ma la ko mënee misaalal, suñu ay téléphone, suñu ay pièces détachées wala suñu ay garab sax yi ñuy jënd ci pharmacie, lépp dafa nar a taxaw. Beneen jàngat boo xamante ne moo concerné foofu di détroit d'Ormuz mooy lépp lu jëm ci wàllum assurance ak logistique, ndaxte waxuma la sax marchandise bi fay jaar, waaye am na risque bu mag a mag a mag. Benn ci risque yooyu mooy lu jëm ci prime d'assurance. Alors société d'assurance boobu nag ñuy wax Lloyd's te mu nekk Londres ak assureur maritime yu mag yi yëpp dañuy multiplier seeni njëg pour bépp navire boo xamante ne dafay romb côté boobu, ndaxte fi ñu toll nii dafa nekk zone à risque. C'est normal parce que dañu ne ci guerre. Ñaareel bi moom mooy lu ñuy woowee les détournements de route. Loolu nag yóbbee na ba ñenn ñi dañuy xalaat sax ne dañu war a contourner détroit d'Ormuz jaaree ko ci Cap de Bonne Espérance, wante loolu dafay nar a compliqué parce que da nga nar a yokk 15 jours de trajet. Bu fekkoon nag ne da nga koy jaar ci détroit d'Ormuz, maanaam 3 fan kese dina doy. Mu nar a nekk nag ay millions yoo xamante ne da nga koy dépenser ci wàllum carburant pour mën a def tour boobu yëpp. Donc yaa ngi gis détroit d'Ormuz ni mu amee solo. Résultat bi nag moom mooy même bu fekkee sax ne pétrole bi yegsi na, dafay am tardement bu doy waar, wante tamit dafay cher. Mu nar a nekk nag ab taxe boo xamante ne kii koy jënd moom moo ko nar a fay, maanaam consommateur final bi. Bu ma la ko mënee misaalal, tëju détroit d'Ormuz nekkul ab ngànnaay militaire, waaye dafa nekk ab loolu ñuy wax arme de destruction économique massive, maanaam bés bu tëjoo, koom-koomu dëkk yu bëri yu nekk ci àdduna bi dafa nar a nërmeelu. Waa l'Iran nag ñoom xam nañ ko bu baax, waa États-Unis xam nañ ko bu baax, waa Chine tamit xam nañ ko bu baax. Moo tax sax fi ñu toll nii kooku di Chine moom kese la Iran permettre muy mën a jàll foofu. Ñeneen ñii ci des yëpp, képp ku fa jéem a jaar, Iran daf lay bombarder. Léegi nag ma fas yéene samp ab laaj: ndax àdduna bi yëpp dañu nar a seetaan suñu koom-koom naax saay, te loolu dara waralu ko lu dul ab jàmbaarloo entre États-Unis, Iran ak Israël? Ndax mënee sa saytu yeneen yoon yoo xamante ne si pétrole bi wala boog marchandise yu àdduna bi yëpp dina fa mën a jaar ngir mën a assurer suñu survie? Maa ngi lay xaar ci commentaire yi nga wax ma ndax waa Afrique dañoo war a accélérer seen propre indépendance énergétique pour ñuy mën a continuer di dépendre ci yeneen dëkk yi. Man la woon le Digital Socrates. Maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaan encore nga may ma doole, nga abonné ci sama ay chaîne, nga like sama ay vidéo, nga partagé ko ndax ñëpp mën a jot ci xibaar yu ni mel. Aywa, nekk leen ci jàmm.